Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi ñiy topp ci seen web TV Al Azhar touba.com, dellu siwaat nañ ci seen jataay bi ngeen xam te miin ko, Al Academia. Fas yéene tey dalal gan goo xam ne duñ leen ko présenté ti, muy Sëriñ Abdul Moutalib Mboup, di jàngalekat, di professeur mathématique ak PC, koy wax physique chimie, ci boori Louga, dëkk bu ñuy wax Ñomre. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay nuyu.
Nuyu baax a baax, sëñ Babacar.
Kon tey ñu bëggoon a waxtaan ci wàllu tolluwaayu jamono ci benn fànn nag. Fànn boo xam ni mën naa nuru nag lu xaw a compliqué ci nit ñi. Waaye nag yitteel na leen yitte goo xam ne si warees na ko waxtaane. Muy le système monétaire international, ni mu dox ak li mu làmboo ca nosin wa, tëralin wa ak ndëgg sërëx yi nga xam ne nekk na ci, ak it ñun ci suñu biir jeu buñ ñu ci imposé nga xam ne ñoo ngi ko ca taxaw akub taxawaay. Te loolee lépp mën na am sax safaanoo na ak sax ak yelleef rek doomu aadama, waaye safaanoo it ni loo xam ne si suñu diine tere nañu ko, te loolu tey imposé nañu ko ba mu fekk ñu ci suñu biir néeg yi, te mel na ni kenn ku ci nekk yaa ngi ci am ab rôle di ko joué. Ak it suñu dikkee ca loolu nag war a mën kon def ab jàngat loolu tey ana lan moo ci war a doon ab taxawaay, ngir xëy na bu dul tey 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 sax ëllëg ak ginnaaw ëllëg suñuy doom xëy na mbaa suñuy sët loola waajtaay yu ñu war a waaj ngir loolee bu nooteel ko dañul it mën a wàññeeku. Kon sëñ Abdou, tey ginnaaw bu ñu la joxee nga nuyoo ba noppi, lii mooy thème bi nga xam ne si tey jii bëggoon nañ ci def ay waxtaan ngir rek mu dugg ci yeete ak sensibilisation ba nga xam ne ñoo ngi koy def ci jamono yi yëpp jëmee ko ci askan wi, surtout ci borom xam-xam yi. Ñu xam ni tey dafa am enjeu yoo xam si yu capital la, yoo xam ni interpellé na ñun ñëpp, te kenn ku ci nekkit boo foogul ni am nga ci responsabilité it am nga ko ci fi mu nekk nii. Dafa am benn borom xam-xam bu doon wax lu am solo. Dafa wax ni ci bépp jamono ak bépp barab doole ju ne ak keno gu ne keno la, keno gu ci ne bëgg naa noot moroom ji. Loolu mooy yitte, mooy pas-pasam. Léegi nag kon dafay mel ni rek kon ñun suñu keno gi nga xam ne moom lañ am, muy suñu mbalaanum sutura, ñu koy waaje muy lislaam it, bu ñu jéemut a taxaw nekk fa ñu war a nekk, xam lañu war a xam te dëgëral ko it, bu moytul danañ ñu ñooy féete suuf, ñu noot ñu ca noot la. Kon ñu dikk ci le système monétaire international. Loolu tey soo nu ko doon faram-fàcceel, te bàyyi xel it ni xam naa ni day lu complexe ba bu wax ji kawee nit ñi mën nañ ko bañ a xam, waaye nuñ ko mën a njar mi ñu woyefal ko rek ba sama masque gi yëpp mën cee jot. Système monétaire international boobu noonu ko mën a présenté d'abord ba pare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di santaat sëñ Tuubaa bu baax, di leen gërëm ci jotaay bi, jàppandal gi. Waaw, tomb bi nag moom day tomb bu yéeme, ndax mën nañ ne ñi xam ñëpp xam nañ ne lépp fii la ne. Xaalis bi moom daanaka lépp ci lañ ko tabax. Xam naa ne ku xool suñu dund gi ni mu demee, gis ne lépp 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 rek xaalis ay am mu mën a jàppandi. Ku xool foofu rek di nga mën a séen ne àdduna moom it daanaka xaalis ay caram dugg na fu ne dal. Kon loolu mat na cee xam bu baax. La nga xam ne nii tamit moom lañ ciy wax mooy la ñuy séen, la nga xam ne nii buñ ci waxtaanee lañ cay séen, su ci ak dindi mënta am léegi it, ab jullit moom la ko war rek mooy xam. Kon lu mën a xew yéebaane la gën a ci yéebaane la gën a jëm, ak tamit kenn ku nekk rek xam ne am na njàqare mu fi ne, ndax ñii nga xam ne nii sunuy noon lañ day, seen wax ja jóguñ ci, te fexe nañ ba fenn fu nekk ci fànn wu nekk rek woo xam ne nii ab jullit am na ca def ak dindi, Ak jëflante fexe nañ ba dugal fa yàq, làq nañ fa ay wor, làq nañ fa itam ay poson yu bon. Kon xam naa ne lii wax jiñ ci wax mu néew mu gàtt foofu, mu néew mu gudd foofu rek la jëm. Système bi nag, li nga xam ne nii moom lañ ci njëkk a seetlu, li nga xam moom lañ ci njëkk a seetlu mooy jekki-jekkiwul rek jógee ci asamaan wàcc daanu ci suuf, te loolu war naa yëngal boppi borom xam-xam wu ne. Dañ ko nas, ràbb ko, teg ko, melal ko noonu nit ñi ñeme ko, wala boog nit ñi ñàkk pexe ba dugg ci. Loolu am na ña ko def ñuñu ak fuñ jaar. Loolu moom xam naa ne lu gudd la loo xam ne nii dinañ ci waxtaan yeneen jamono. Te it li nga xam ne nii mën nañ cee waxtaan rek ay tomb yu gàtt lay doon yoo xam ne nii comme niñ ko waxee léegi rek, lu jëm ci yéebaane ak lu jëm ci fii nu toll présentement, lan moo mën a doon sunu taxawaay ginnaaw suñ ci amee ak njàqare ba noppi. De dégg naa la kon.
Jërëjëf sëñ Abdou. Donc système monétaire international boobu nga xam ne tey daanaka mel na ni benn la moom, àdduna ak wuute amu ci. Tey jii jëmmi monnaie bi nga xam ne tey suñ doon wax économie, ndab la, maanaam ab benn paan la, dafa mel ni dafa soxla ndox muñ ci war a duy, mooy la monnaie. Jëmmi monnaie boobu ci moom boppam tey fan la toll ak li waral mu doxee ni mu doxee tey jii, surtout par rapport ak dollar bi nga xam ne si moom lañ koy évaluer?
Dëgg la. Kooku xam naa ne li ma ci njëkk a wax rek tam mat a wax mooy international bi li ñu def ba mu am système monétaire international, loolu rek moo njëkk a mat a lijjanti. Te du mat sax ñu jëlee fii, waaye fa mu tàmbalee dëgg, ndax boo xoolee ni nga xamee ne nii àdduna tëddee na ko ak xaalis bi niñ ko nasee ak niñ ko ràbb ràbbalee ba mu am, loolu moom lu gudd la te yaatu. Dañ fokk ñu am fuñ jëlee waxtaan wi rek. Bu ñu xoolee ginnaaw ñaareeli guerre mondiale bi, am na bu njëkk bu am, amaat beneen boo xam ne ni am na. Te guerre yooyu du ñëpp ñoo ci àndoon soobu ci. Am na état yu ci nekkoon, am na yoo xam ne nii bokkuñ ci woon tamit. Waaye ba nga xamee ne nii guerre boobu noppi na, dafa am ay kilifa yoo xam ne nii dañoo woote. Kilifa yi bi ñu wootee, dañoo woote ne daal nañ fexe nu ñu régler àdduna, régler ko ngir ànd bi gën a mën a nekkaat, ngir tamit yu demee nii ñu fexe ba bu mu amati. Dañuy xool daal nu ñuy dëkkee ci jàmm. Dëkk ci jàmm googu tamit bañ ko nasee, li ci njëkk mooy nanu fexe ba xaalis bi ñu xayma ko ci benn xaalis boo xam ne nii mooy doon étalon bi wala mooy doon daal nattukaay bi. Mu ngi mel ni ceeb, ñu ne dañ koy natt ci pot wala ci kilo wala ci liibar wala ci lu mën a doon, diwlin ci walarti ak leneen ak leneen. Xaalis bi tamit ñu ne kon fokk nu am foo xam ne fa lañ koy natt. Nattukaay bi tamit dañuy yëkkati kenn koo xam ne ab dëkk lay doon, dëkk baay doon nattukaay bi, am amam doon nattukaay bi. Kon day am dëkk, am amam doon nattukaay bi. Loolu di ñaari mbir. Ñu ne ku ñuy tànn, ñu ne léegi dañuy xool ñi loof ci guerre bi ak ñi nga xam loofuñ ci. Booba jamono nag gis nañ ne États-Unis rek moo ci looful, te loolu ku am xel rek am na gis-gis yu bari yoo xam ne mën na ko faa am foofu noonu. Ndax loof geek ñàkk loof gi ak ñi dugg ci guerre beeg ñi ci duggul, loolu yëpp boo ko seetloo ni mu demee da ngay gis ne rek lu ñu togg ràbb ko la rek ba mu sotti. Ndax loo xam ne nii ku ñu mën dañ laa dooleel, kon kay dooleel laate moom ku mu bank say loxo croiser les bras ci say mbir mën na ni sànni na la rek. Kon kooko loolu rek ba tey day junju doole gi ne am na fu mu féete. Ndax ci kanam tuuti ñëpp loolu la ñuy laajte, mooy kon li xew am na kuy séddale wala boog am na xaalis bi ku yor saako yi muy fanaan néegam ci buñ bu dee mën na noo waxee noonu. Bi loolu amee nag kon ba ñu séddale comme moomu wax ne léegi ginnaaw États-Unis mooy état bi nga xam ne nii looful, ndax guerre bi moom tu laalu ko bu baax, léegi moom la ñuy jël kon tabb ko ne xaalisam mooy doon xaalis bi ñuy nattee xaalis ci des yëpp. Léegi moom xaalisam ci lan lañ koy natt? Ndax du doon ay xobi garab yu ñuy àjji ci garab gi, du doon tamit ay këyit yu ñuy daggate noonu rek imprimer ko, ndax xaalis demeewut noonu. Dañuy def ñu ne ci or bi lañ koy teg. Nga xam ne foofu nag la mbir mi xawee yéeme tuuti, ndax billet yi duñ tëb rek yor seeni këyit yu bari ak lañ koy defaree yooyu yëpp, daggate ay këyit yu bari rek génne ci alal ju bari, du demee noonu. Dañuy toog maanaam ne 5 kilo or yu ne dañ ciy génne milliard, milliard boo xam ne Dina am ay billet 2000, am ay billet 1000, am ay pièces 2 dërëm am, waaye lépp daal buñ ko dajalee ba mat milliard lay doon ci 5 kilo or. Loolu tamit exemple la rek nga xam ne. Waaye loolu li ci yéeme mooy ñoom ñooñu rek lañ ko may, maanaam États-Unis la ñuy xool loolu ci ñoom, xool li ñu am ci or teg ko, suñ paree ñu natt tamit li ñuy génne. Ñoom tamit suñ xasee génne, yeneen dëkk yi ci des yëpp te yor seenub xaalis te yoroon ko, xam nga deuxième guerre mondiale fekkoon na àdduna taxaw bu yàgg. Kon ñoom seen xaalis yooyu ñu yoroon dañ la ñuy wëlbatiku nag léegi di leen natt ci kii, ci dollar. Léegi dañuy natt, dañ leen di natt ci dollar ci xayma, waaw ñaata ngeen yor ci lii. Duñ yem nag ci or bi rek bu ñuy nattaat mbir mi ci dollar. Xam nga loolu lépp ngir lëndëmal mbir yi rek la, ndax ginnaaw ca or lañ natte woon, kenn mën naa waaxoo fee ak 10 kilo oram ne kon ne ko becc teg fi ne saytul leen ma, waaye defuñ loolu. Moom mii lañ natt ci or. Bu loola weesoo tamit mayaatun keneen, maanaam muy lijjanti ñoom seen diggante or ba nu mu demee. Foofu am na lu fa ne, yàq mu fa ne mu garaaw moo xam ne nii mën naa ne loolu rek ma jaroon na waxtaan yu bari te borom xam-xam yi war nañ koo yëg, ndax ñun daf ci am loo xam ne sunu wàll yéebaane la ci gën a taxawee. Mooy comme moom su fekkee dañoo teg ne 5 kilo or lañ war a teg génnee ci milliard, danger baa ngi nekk ci nag suñ demee ba 2 kilo or wala 1 kilo or ñu génnee ci 10 milliard ci kayit yuy circulé. Loolu kon Yàlla na ñu laajte kenn ku nekk kon lam yor ci poosam, ndax du riba wala nangam ak nangam. Yooyu yëpp day matali jënti, ndax am na ak wor gu ci am, am na wor gu ci am. Ndax bu fekkee dañoo déggoo ci 5 kilo or moo war a tax moom ci la ñuy aju ba génnee milliards milliards ci xaalis ci këyit, suñ demee ba 1 kilo or di génne lu ëpp loolu, kon loolu am na wor wu fa am te ñi koy yëkk waras nañ koo xam. Ñaareel bi nga xam ne nii feeñaat na fa bés boobu mooy ñàkk a saytu gi diggante dollar bi ak or googu. Moom amul kenn koo xam ne nii moo koy saytu, maanaam ci seenu diggante daal États-Unis dañ leen cee jox carte blanche, moom ñoo ci seen kilifay bopp daal, te loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, bañ jógee ca accord boobu muy Bretton Woods, bañ fa jugee rek loolu mooy la nga xam ne nii moom moo fa am. Ba loolu weesoo tamit kenn ku nekk ku mën a doon rek moom dañ lay daal di natt ci dollar bi. Kon yaakaar naa ne looloo waral unification bi, maanaam kennal gi nga xam ne nii xaalis kenn na ko doon maanaam ni xaalis doone amul nattukaay yu bëri daal, maanaam si baati international boobu daal noonu lañ ko déggee ba nga xam ne kenn mënta tëb tamit yor sa xaalis bopp boo xam ne rek dañ koy xayma ci sa am amaloo dem lu mën a xew rek dollar mooy daal di doon sa nattukaay. Bu dee dégg naa laaj bi daal.
Macha Allah, am na solo te fi mu ne kenn sañ ta bañ.
Det loolu moom mënu ne, ndax niñ ko xam nga maanaam niñ ko tëggee dafa yéeme. Foofu li nga xam ne nii moom moo fa njëkk a doon jafe-jafe rek mooy ñi nga xam ne ñoo woote ci waxtaan, wëlbatiku tamit àtte ne àdduna bi dafa xaw a lëj, dañ ko war a régler waat tuuti, gars yi foog ñu jàmmoo, wax loolu ba pare wëlbatiku tamit ne lu tax tànnuñ tàndarma, lu tax tànnuñ tàndarma, ne léegi dañuy xool dëkk bi nga xam moo gën a mën a produire tàndarma, moom la ñuy xayma nangami tonni tàndarma yu ne génnee 5 milliards, ñi ci des ñëpp topp kooku. Loolu mënoon naa ne.
Bu nga waxee moom. Waaw. Dana mel ni dana am ñu mu gën a arrangé.
Aha, kon tànn boobu kan moo ko def?
Ki ko def.
Waaw, ki ko def moom moo def boobu tànn. Kon loolu tamit am na wax dëgg Yàlla lu fa am loo xam ne lu mat a yëg la daal.
Mais loolu ban rôle la ci yenn ci famille ku mel ni la famille Rothschild, ay famille Rockefeller, la famille Morgan Sachs, nga xam ne daanaka banque yi ci àdduna bi yëpp ñoo ko maîtrise, ñoo ko contrôlé. Pratiquement mën nga ni ñoo contrôlé économie mondiale bi. Parce que Amschel Mayer Rothschild dafa waxoon lu am solo.
Amschel Mayer.
Bi nga xam ne moom moo meññee ñii fi nekk nii.
Ñoom Nathan ak ñi ci des.
Waaw, dafa waxoon ni bu ma demee ci am réew, soxlawumaa xam kuy président ba, soxlawumaa xam ñay wote loi ya, monnaie ba fay nekk rek laay contrôler téye ko. Su ko defee danaa contrôler président, contrôler ñay def loi ya, lu ma neex am ca réew moom. Waaw, ñooñu maanaam ban rôle la ñu joué ci maanaam Nekkin wii nga xam ne si, waaw, ak nos gi ñu ko nos fi nekk nii.
Waaw, ci lii. Ñooñu génnuñ ci, mën naa ne la ñoom ñooy ñi ko def, wala boog ñoom ñooy ñi taxaw suñu kanam ànd ak ñi ñu gisul, waaye mënees nañ leen a jiiñ jëf ji. Li tax ñu mën ko Mooy jamono boobu noonu ñoom rek ñoo fa doonoon ñoo xam ne nii luñ mën a tuddee sama yëfi bopp ñoom ñoo ko fa amoon.
Effectivement.
Te loolu nag ca démbi àdduna ga la tàmbalee, muy xeeti am-am yoo xam ne loolu tamit dina xaw a gudd lool, waaye fexe nan daal ba tëral ay yoon yoo xam ne nii maanaam sama yëfi bopp dana am. Ñoom ca loolu nag lañ jaaree taxawal wàllu banque, di fexe ba ku soxla ñu abal la, soo noppee delloo, waaye teg ci leneen. Xam nga loolu moom mooy yaatal gu gaaw gi moom. Xaalis moom du dara, bu billet bi dugg si dagg sax da nga koy delloo ña ko defaroon, ñu yeesalaata la billet bi ba mu bees. Kala aal it mënta fexe moom ba rëcc moom, ndax bés bu demee ba taxaw ne la awma lu la fay, saisir moom gis nañ ne ñoom it ñoo ko andi, dañuy waaxu sa kër, te boobu sax a leen gënal. Mooy nga ñàkk ba ne leen mënumaa fay, ñu ne la léegi nag da ngay toog. Bu ko defee dañuy dugg sa kër, bu ñu xoolee loo xam ne nii ba nga koy jënd 2 million la, te mu leer leen ne mën nañ koo jaayee million, dañuy ñëw ne lii moom 40 000 lañ koy jëlee, noonu lañ koy jàppee. Xam nga loolu mooy yooni am gu gaaw gi. Koo xam ne loof nga itam ba mënoo leb te am bagage boo yor sa kër wala benn këyitu terrain wala dara muy jar nangami million, dañ la koy aalee rek ci 300 000, te mu leer leen nañ ñi la muy jar. Nga xam waxtu wa ngay wax rek yow noonu fexe nañ ko xaale boole ko jubadi goo xam ne nag moom kenn mënu ko misaal fam àgg ci rey ak tëjëk lu ne rek ñu di ko def ngir ndax loolu ngir yaatal seen am-am. Ci yoon yooyu daal dox nañ ci ba xëy yor seenu yëfi bopp goo xam ne nii nit mënatul xëy di dox ba dëgër te teguñ la loxo. Ci naka mooy ci di la abal, boo noppee delloo leen, soo ko mënul tamit nga am kóllëre gooy takkanteeg ñoom rek, xëj na ci jàppandal leen lii wala laa ba keroog rek ngeen di mën a tàggoo. Bu dee dégg naa laaj bi.
Sëñ Abdou, mel na ni loolu xaw na doy waar tiis lool ci tolluwaay bi ñu toll. Waaye dafa am ndëgg sarax koo xam ni relevé nga ko léegi. Ma misaale ko neneen. Bu fekkonte ni dañ ni kat saakub ceeb mi ngi jar 2000. Ñëpp xam ne saakub ceeb 2000 la war a jar. Tey jii kon man su fekkente ni am na ab junni ba noppi dem am ca 100 saakuy ceeb yoo xam ne ci laa war a nag dundale sama njaboot, loolu moom tey jii nan lañ koy gisee ci kanamu diine?
Loolu ak sàcc lay doon, jëlale naa ak sàcc lay doon sax, waaye day doonum sàcc ba noppi fexe ba képp ku ci dugal loxoom maanaam bokk sa ca càcc ma. Képp koo xam ne dugal na loxoom ci loolu day daal di bokk ci càcc mi. Ndax su fekkee dafa comme ni nga ko waxee nii, ceeb boobu itam buñ wëlbatikoo ci 10 saak yooyu nga xam ne am nga ko ci, saaku waroon a jar 2000, benn saaku rek di jar 2000, nga joxe 1000 am ay saaku yu bari, wëlbatiku dem di ko jaay keneen, ka nga ko jaay moom lu ñu sàcc la jënd. Lu ñu sàcc la jënd. Loolu nag moom la ca lislaam wax, ñëpp xam nañ ko. Nga xam ne ni kon ku ko xas a yëg rek njaqare da lay daal di dikkal bu baax a baax. Te li ci gën a metti nag moom sëñ Ababacar mooy système bi niñ ko taxawalee nii, maanaam génn ko yombul, génn ko yombul, ràbbee nañ ko noo xam ne génn ko yombul.
Mais ñun xanaa mucc nañ ci ñun.
Déet, lu ñu ci muccal laa gisagul man, ndax li tax mooy lu mën a xew ñun CFA bii lañu yor ñun ci Sénégal.
CFA mooy lan?
Mooy xaalis bi nga xam ne nii moo nekk Mooy bii dox Sénégal.
Mooy bii dox Sénégal.
Te moom mii sax dañ ko ak ci UEMOA bi, moom mii dañ koo booleeg yeneen dëkk sax ñu xaw a dëgër tuuti am doole. Te moom moomu lu mu gudd gudd ci dollar bi rek lañ koy natt. Ku fi bedde mën nañ tey nii ne lu mel ni Arabie Saoudite yor nañ seen xaalisu bopp, mën nañoo wax loolu. Waaye xaalis boobu xam nga kañ la doon doon xaalisu bopp dëgg? Su fekkoon dañuy toog teg ko ne ñoom dañoo teg seen dara ci or, wala ñu teg dara lu ñu am lu mel ni pétrole ak loolu, ba yëkkati seenub xaalis di natt yeneen dëkk yi ci rial boobu ñu yor comme ni ñuy nattee yeneen dëkk ci dollar. Waaye su fekkee ku mën a am ak loo mën a yor nu mën a toll rek dañ naan 0,6 dollar la ak loolu, dëgg-dëgg autonomie monétaire boobu mënagul am, mënagul am. Nga xam ne kon ku mën a doon rek yoral euro, mbaa nga yor sécure, mbala nga yor rial, mbala nga yor CFA, loo mën a yor rek maanaam gute moomu dugg nga ci ba noppi. Diirub ñee ñu ngay doxal loolu daal moom comme moo mën a yor ci sa loxo rek, ci comme moom nga xam roogalaate na ci càcc moomu nga xam amoon na ci la.
Mais ñun tey ci UEMOA gi Sénégal aju ci ak bokk ak yeneen réew, tey suñu amoon suñu or, ndax dañuy dem ci Institution yi directement traité gars yi ñu natt ñu, wala ñun il faut ñu obligé dem déposer suñu am-am bépp France pour moom mu mën a wax ak gars yi?
Loolu moom mooy li am. Maanaam gis nga loolu fi mu ne nii, calal ba calal bu gudd la. Ndax xam nga li njëkk a yéeme mooy loolu jot nañ koo teg ba àtte ne ci or la, waaye bu fekkoon dañuy jógaat tey jii di ab réew bu bëggaat loolu, maanaam réew bu bëggoon loolu pour ñu lalli loolu, fexe ba keneen am loolu, tëraluñ wenn yoon, dootul doon or bi dong. Dañ koy xayma ci yeneen xeeti bien, dinañ ko xayma ci pétrole bi, dinañ ko xayma ci yeneen xeeti matière première, ba pare xayma ko ci ancienneté, ci stabilité réew ma. Est-ce que réew mi réew mu yàgg ci jàmm la? Est-ce que te xam nga yooyu yëpp ay paramètres la yoo xam ne maanaam ay buum la yoo xam ne dañ koo dugal rek ngir ñàkk a jàppandal li ngay sàkku noonu. Te loolu da ciy am luy dellusiwaat ci seen loxo loo xam ne nii maanaam luñ ca bëgg a wax rek loolu dañ ko cay wax. Ay bunt luñ ci ibbi ngir kuñ ne yow daal sa réew mi yënguwul, yaakaar naa ne boo xefee sax, boo yàggee ci yëngu sax mën ngaa, boo yàggee ci stable mën ngaa yëngu ca fan yooyu. Waaw, loolu.
Parce que ci la seen intérêt nekk. Effectivement, loolay doxal seen i économie.
Waaw, loolu la.
Mais sëñ Abdou, ñu dikk ci problème mu dette, bor. Problème bor yi. Dafa mel ni état yi ñoom ñëpp a fees dell ak i bor. Sénégal fi mu nekk nii moom mel na ni mooy am na ay bor.
Waaw, loolu itam xam naa ne lu doy waar la. Te loolu warutoon a mën a jaaxal kenn sax. Sëgam lee lañ wax sànq rek, lii moom kenn ku nekk waroon na ko gis ci saa si, ndax ñoom noonu la ñuy doxee. Ñi nga xam ne nii ñoo fexe ñoom ba am seen lu ñu moom, fexe ba dëkk bu nekk, comme ni nga ko waxee léegi ci famille Rothschild googu ak ñoom Rockefeller, nga xam ne dara ñor leen ci ab dëkk lu dul fexe rek ba taxawal fa ab banque, fexe di abale, fexe di ñu demee noonu. Noonu lañ def nag ba dëkk yi ngeen di gis, gis nañ suñ président yi di jaabante fu ñu toll, di dem ak a ñëw. Xaalis bi nga xam ne bu ñëwee ne keesu état bi fekkuma fi dara, loolu yàgg na noo dégg président bu yëg déclaré. Waaw, léegi nga dem 5 fan wala 10 fan nga del si ñëwaat ne andi naa 800 milliards, mayuñ la ko, mayuñ la ko. Loolu kuy xam mbiru état ni muy doxee war ngaa xam ne maye amu fi. Segam kenn da lay dóor rek nga bind lettre waa ONU ñu ne la lijjanti leen problème bi seen bopp. Ñooñu yaakaar naan duñ yëkkati am koom di ko tasaare fu ne. Su fekkee itam dem nañ ba réew mu ne am bor, ndax nii Sénégal amee bor noonu la ay France amee bor, États-Unis ma ñuy wax noonu la amee bor, naka noonu ci yeneen dëkk. Da ngay gis dëkk yoo xam daanaka dañ leen di waaj a gësangal daane leen ci ay bor yoo xam dañ leen koy teg. Bor yi tamit li koy waral mooy élection soo ko gisee ñu koy waajal, am na am xaalis muñ ciy génne. Suñ demee ba ceeb manqué, Sénégal amul ceeb, beneen dëkk lay jëlee ceeb, loolu dëkk dañ koy jënd. Jënd mi du càgge ne dañuy taxaw dégg guñ bañ nekkee Sénégal ba léegi ñu taxaw suñ buntu kër ne ñiy jënd ceeb nañ joxe seen xaalis ndax dañuy jënd ji ceeb bi. Xam nga loolu du am. Moom kay dañuy defi pexe ba ceeb bi ñëw, suñ noppee jaay ñu ko. Aha, xaalis booba ñooñu leble rek mbaa jënd fa am. Yooyu yëpp nag tamit noonu la ñuy def ba ab état day yittewoo su waree andi ay bus nit ñi war a fay, wala mu war a tabax benn autoroute, oto yi war cee jaar, buñ ciy jaari péage day doon. Loolu yoraguñ boobu xaalis bi, oto yi jaaraguñ ci bay fay. Il faut xaalis boobu ñu lebi ko. Leb googu nag mooy andi jafe-jafe gi. Kon ni ko Sénégal di defee noonu la ko Mali di defee, Australie di ko def, beneen dëkk di ko def, beneen dëkk di ko def. Ba mujj gi noonu la ñuy fexee nag nu muy gën a yàggee rek. Ginnaaw boo lebee 200 booy ñëwaat 1500 ngay andiwaat wala yu demee noonu, di nga dem ba xëy jël fa loo xam doo ko mujjee kii, ñu jàpp la nag ci buumu njaam. Waaw, ne léegi ginnaaw mu ne su ko fayee noonu dañuy fexe ba diw suñu ndaw la, nañ ko yónnee ay batoom mu ñëw fa nappee ci sa géej nangami at. Yooyu mooy faral di andi yu demee noonu. Boo xoolee li tax problème mu xaalis bi waxtaanee ko xaw a jafe mooy day dugg fu ne. Ñun ñii rek suñu kër yi buñ xoolee xaalis ni mu yoree lépp, dañuy war a xam ne àdduna tamit xaalis noonu la yoree lépp. Noonu la ñuy noppiloo kuñ bëgg mu noppi. État buñ bëgg léegi bëggatuñ nga yëngu, boo xefee rek ñu fettasu la, fàttalil sa bor bi ak la ca mën a topp lépp, nga mujj jàpp sa ñàmbur. Kon bu bor yooyu daal xam naa ne noonu la lawee. Boo xoolee comme dëkk yëpp nag, Sénégal gi waxuma sax léegi, waaye at ya weesu rek lu daloo 79 ba 2001, bor yi daanaka biñ koy toog am na ay fiche. Loolu yëpp tamit xam naa ne am na laajaat na yeneen waxtaan daal, ndax dafa dugg ci lu bari, day laaj leeral. Bu dul loolu kuy mën a yàq rek def ci mën a dugg. Waaye am na données yu net yoo xam ne ni ci bor bi foo xam ne ni jotoon na faa àgg. Te fii ñu toll nii bor bi àgg na foo xam ne nii daanaka yéeme na. Noonu la dalee dëkk yu bari tamit, te loolu bari na lu muy waral daal.
Dëgg la, xam naa danañ dikk sax ci banque commerciale yi mujje ko.
Waaye problème mu dette boobu ngay wax, bor bi lu am solo la. Ndax ku ñuy wax Éric Toussaint, moom mooy président du comité pour l'annulation de la dette du tiers monde. Wax na ci Le Monde diplomatique ni ñun suñu réew yi, ay Sénégal ak xeet yi, réew yu néew doole yi, mooy réew yu daxif yi nga xam ne ñun mënuñoo ñàkk lebi bor. Nee na bu ñu lebee diggante 1980 ba ci at yi ñu génn 2000, 2010, loolu it président Wade confirmé woon na ko, mais ci 2006 aussi wax ni effectivement noonu la demee, ba taxoon na yu bari mu dénoncé woon ko. Bu ñu lebee 1000 ci misaal, fay nañ, bu ñu lebee 1000, Club de Paris, Club de Londres ak FMI, Banque mondiale, institution Bretton Woods yooyu nga doon wax. Léegi remboursé nañu 30 000. Xam nga ku leb 1000 remboursé 30 000, bor ba war naa jeex.
Dëgg la.
Te des nañu 10 000 yu ñu war a fay, 50 000 yu ñu war a fayaat fi mu nekk nii ci borub 1000 booba tey. Nga xam ne kon finalement bor bi ñun mujj nañu coûter 80 000 francs. Te ci engrais fi ne cercle bu vicieux boobu lañ mujj nekk. Waxtu wu ne ñu koy imposer, conditionnalité di ci tegu. Finalement fii ba 200 at ci kanam, Sénégal lu mu liggéey da koy fay ay bor.
Dëgg la.
Donc ci conditions yi la nekk. Mais banque commerciale yi aussi dafa mel ni ñoom xëy na ñoom defuñu émission d'argent, créé defaruñu billets yi, mais dañ leen di jox bu ñuy traité, ñoom la ñuy traité. Depuis les années 70, ci traité de Lisbonne, ci lañ tere woon banque centrale yi di lebal xaalis directement état yi. Léegi banque commerciale yi ñoo leen di lebal xaalis. Mais loolu gis na ni dafa am problème. Ménage yi ñoom fa la ñuy lebee xaalis, sociétés yi fa la ñuy lebee xaalis. Te gis na ni système bi yëpp ci riba la sukkandiku. Loolu sëñ Abdou, ban commentaire nga ciy def bala ñoo yëkkati jotaay bi?
Loolu li ma ciy def dafa leer rek, ndax maanaam xam nga comme ni ñu waxee ne système bi ni ñu ko xasee tabaxal, maanaam banque commerciale yooyu ngay gis fi mu toll nii, ñoom ci banque mondiale yi rek la ñu aju. Lu mën a xew tamit ñoom ñaar rek moo fa am: yoruñu seen doole bopp, soit dañuy doon ay structures yoo xam ne nii on les considère comme des états, ndax loolu la ñuy war a doon, wala mu doon ñoo xam ne rek seeni ndaw la ñuy doon yu mel ni boutique bu mag bu ubbi boutique bu tuuti fenn rek, loolu rek la mën a doon, mbaa mu doon ñoo xam ne dañoo leb rek ñëw di jàppandal ay bor rek. Kon loolu rek moo fi ne. Damaa yaakaar rek ne benn fil bi dong la. Waaw, benn fil bi dong la. Waaw, ndax amaatul neneen noo xam ne nii ginnaaw daal lu mën a xew ci dollar la ñuy nattee koom yi ci des. Déggaatuñ fi beneen état ba ci Vatican yi ñuy wax ak yooyu yëpp, fi mu toll nii foofu lañ leen di nattee. Kon kenn génnul loolu daal.
Mais au moins Vatican ñoom am nañ seen autonomie bopp ci wet googu.
Déet.
Am nañ seen autonomie bopp.
Ci naka?
Ah, amuñu seen banque bopp bu am seen i institution bopp di ko jëfandikoo. Moo xam institution publique la, religieuse la, monétaire la.
Waaw. Waaw, loolu tamit dañ koy loolu de xanaa dañ koy xool rek.
Dañ koy tudd nii rek.
Loolu dañ koy tudd noonu rek, waaye damaa yaakaar ne nii ñu def Sénégal ba dugal ko boole ko fu yeneen réew tuddee loolu espace UEMOA, wala ñu wëlbatiku dem tey jii ne ñu ngi def lu mel ni Union européenne, loolu daal ay dajaloo di doolente, xëj na moom soxlawaatul keneen pour di ca ànd ak moom ngir ñuy duufalante taxawal dara. Loolu la ëppalee Kenya wala keneen ak keneen. Bu fekkoon tey jii ci biir Sénégal, Tamba wala Casamance dañoo dem ñoom ba yor seenu xaalis boobu, wala ñu jóg kay doon benn membre individuel ci biir UEMOA boobu, ci lay dina doon lu xaw a yéeme. Kon kee ñàkk a bootoo ndoor ak keneen rek lay doon, waaye natt gi nga xam ne nii moom boot nañ ñëpp ci dollar boobu, kenn génn gu ko nag ba tey.
Mais fi mu ne ndax yaakaar nga ni lu mel ni l'islam mën naa am autonomie monétaire am, wala boo xëy na yenn ci branche ci l'islam lu mel ni chia yi wala sunnite yi wala benn xeet ci tarixa yi, wala mën naa am autonomie boppam fépp génn ci li xew tey jii?
Loolu daal xam naa ne moom ñi ko mën a am, su dee waxal nañ Yàlla, ñi ko mën a am boo xoolee àdduna, ndax lu mel noonu tey système bi niñ ko tabaxee, surtout ay mag ñoo xam ne dañoo wéeru ci benn bërëb yor seen dara, te loolu lu mën a xew doo leen rëcc, te lu mën a xew yow boo xefee sax amul sax, boo xefee lu mën a xew la nga diggeek ñoom dana ñëw, te it danañ fexe ba leneen topp ko. Loolu yaakaar naa ne ku mel noonu ku mën a compétir ak moom mooy koo xam ne nii du sax far lebale, day ubbi loxoom, day toog rek yore loxoom, nit ñi di bàyyeekoo fee di am yor la ñu ar di ko andil.
Fi mu ne ñeekoon ñu ngi nasi ay pexe, te loolu tamit mënta ñàkk sax am ci luy roogalaat tuuti. Dinañ tabax ay banque, dinañ def ay mbir, dinañ def ay promotion, yooyu yëpp tamit luy génne xaalis la. Waaye xoolal jëmm ji nga xam ne day toog fi bërëb, nit bàyyeekoo dëkk ba dëkk, liggéey comme mu yaatu def ko ci saaku ñëw andil ko ko. Xaw ma kan de, waaye kooku moom ku concoural ci dajalem koom léegi mu raw la. Te loolu benn yoon rek lañ fi gis mu koy doxee, muy yoonu murit bi. Loolu gis nañ ko fi bu baax a baax. Am na nag yeneen yoon yu mel noonu, waaye ni mu ci mel moom ku waxal Yàlla moom loolu xam nañ ko bu baax. Kon ñooñu yaakaar naa ne suñ gënee xuus ci xam-xam ci lu bari rek dinañ dem, ndax affaire état moom dafa doon loo xam ne nii lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la, waaye ñooñu moom yaakaare ne mën nañoo dem ba am une certaine autonomie monétaire, te lépp ci doole rek la aju, te yaakaar naa nañ leen ko bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdou ci leeral yi ak disponibilité bi. Yaakaar naa ni jotaay bi li muy gàtt gàtt, jëlee nañ fi loo xam ne si mënees na koo jëriñoo. Kon dama lay jox sa kàddu gu mujj rek nga tàggatoo ak mbokk yi, su ko defee ñu joxante rendez-vous incha allah beneen yoon.
Xanaa di sant bu baax rek, tey gën a ñaax jullit ñi ak nit ñi, waa àdduna yëpp sax laay wax, ndax lii moom ñi fi ne di def ak a dindi li ñu bëggal du jàmm ci ñun. Kon waxatuma sax ak jullit ñi, waaye doomi aadama yëpp rek kenn ku ne war na gën a gestu xam-xam, yëg li xew, te jéem a settantal ak xàmmee li nga xam ne nii moom mooy daw ci àdduna bi. Am fit nag ak dëgëru jéggi li nga xam ne nii moo njëkk a taxaw suñ kanam, ndax bari waa na lu ñuy dikkal ci njëlbeen, lu ci ëpp maanaam day doon lu wérut lool. Kon sonn ci fexe xam liy dëgg, sonn ci fexe jëfandikoo lu baax, sonn itam ci fexe jaarale doxal sunu àddina ci ni nga xamee ne ni noonu moo war. Loolu moom mënut ñàkk. Kon jullit du yàccaaral, nit tamit su bëggee jàmm ci boppam du bàyyee boppam ku ne. Kon daanaka til yi fi ne des nañu këf, te àdduna moom coono mënu fee ñàkk moom, ñëpp xam nañ loolu. Kon xam naa ne loolu la ñuy tàggatoo ñëpp, nit ñi gën a sóobuwaat daal ci muñ ci fànn yu bari, ak tamit rek àttana sonn daal. Waaw, loolu dama koy wax. Ginnaaw bu ñu góorgóorloo ci wàllu xam-xam, fokk nit ñi tamit sonn, xam ne àdduna daal du bërëb bi bàyyandeku daal. Loolu Alxuraan wax na ko ci tomb yu bare bari bari, doo leen am jàmm lu dul da ngeen nangam, du ngeen def nangam lu dul da ngeen muñ. Kon lépp daal mooy góorgóorlu ak muñ ak bañ a yàccaaral, topp ne loo bëgg rek loola ca laay dem. Loolu moom ku ci ne léegi nga daanu ci kàmm wala dara dalu génne moom.
Jërëjëf, xam naa moom bu fekkee amul ñu daanu ci kam ba noppi sax. Kon lii moom moo doon tey liñ leen indiloon. It ci notu espoir boobu nga xam ni ci nga daanelee sa kàddu, wane ni rek ni mel ni am na fu buntu mën a ubbikoo tey jii ci àdduna, loo xam ne mën nañoo génn ci système bi nga xam ne si mel na ni gaw na àdduna ba noppi it lépp di riba ak càcc ak yoo xam ne si yu dul yooya. Kon ñoo ngi leen di jox daje, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm bu baax suñu mbokki techniciens yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ak seen taxawaay bu rafet tax ngeen jot tey mën ñoo topp nii ni ngeen ñu ci toppee. Di gërëm mboolem équipe alazhartouba.com yëpp, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.